Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki daara ji, La Vraie Pharmacie fajoog sa gàncax numéro 3. Di mbokk mi xam ne dafay laajte lu jëm ci wàllum infection urinaire yi, xam ni c'est sexuellement transmissible, ay tawat la yoo xam ne day wàlle, comme noonu mu ko waxee rek ci laaj bi. Infection bu xam ni maanaam wàllum góor, dafa laal góor wala mu laal jigéen. Waaw, loolu nag tawat yooyu moom dafa bari ay façon trop, ndax comme lu mel ni comme syphilis, wala comme lu mel ni comme gonorrhée, wala gonocoque, blennorragie, wala chlamydia, xeet yooyu yëpp ay infection urinaire la, xam ne ci wàllum sëy ci lay toppante. Yooyu nag, comme noonu mu ko waxee rek, loolu mu xam ne moom la màndargaal ci laaj yu njëkk yi, règle yooyu xam ne dafay déstabiliser, du ñëw normal, bokk na ci yoo xam ne bokk na ci ay màndargaam. Loolu mu wax tamit ni day gis ni dafa ay picc yoo xam ne dafay toj ci tànkam yi wala ci yaram bi, di xelli ndox. Yooyu yëpp tawat gi mën naa egg ci stade bu mel noonu ba dem ba egg foofu. Mën naa dem tamit ba léegi mu laal ci yeneeni cër ci yaram yoo xam ni comme ça noonu mu ko waxee ci jigéen ji, régalam yooyu xam ne normalatul léegi, ak loolu mu xam ni moom la wax ni dafa taxaw, ndax jigéen bu xam ni léegi ay régalam teguwut ci yoon, léegi kooku moom ak am doomam du yomb, ndax léegi ci régal yooyu mooy def programme boobu mu def, mooy def programme boobu. Su ko defee nag, programme boobu xam ne moom la programme ci régal yooyu, su fekkee ne jaarut yoon, léegi doom du mën a am. Yooyu nag dañ koy àppal ci diggante ñii, danañ koy ñëw gis ko ci 20 fan ak lu tegal, ñaar wala ñett, maanaam dem ba 30. Waan nag dañuy wax ni bu fekkee ne yées na 20 fan moom, ci diggante boobu borom mënu fee am ëmb moom, ndax normal tut ba programme baaxatut. Su fekkee tamit dafa ëppal 35 fan tamit, lim koy gis mu ëpp 35 fan, mu ngi tegtal ne tamit ni foofu moom am fi ëmb dootul yomb, ndax ay tawat lay tegtale. Yooyu mën naa dem ba ci ay fibrome wala ay kyste. Mën nay def ci jigéen ñi tamit, nga gis ko xam ne bu sëyee rek bu toog mu ne maniyom bi daa maniyom bi dafa tuuruwaat. Ñenn ñu bari di ko jiiñ ñu bari ay rab ak yeneen, te xamuñ ni léegi ak kanam gu xam ne day wow, muy sëy muy metti. Waaw, sécheresse vaginale boobu, ndax flore vaginale boobu am na yeneen liggéey, mooy nettoyer kanam gi, wante tamit dana gunge tamit maniyu boobu ba mën a dem place am. Su ko defee nag, bu wow googu amee, léegi dootut mën a teye jàll, su ko defee mu retourné waat. Waaye boobu sax day na dem ba egg sax ci trompe yooyu wala ovaire yooyu, mu indi ci jafe-jafe yoo xam ne mën yu dootul mën a pénétrer foofu ba dem fa mu war a dem, ndax wowaay googu muy wow. Kon nag tooy googu muy tooy dinay lubrifier foofu, di ko day gunge tamit man yu ba mën a dem egg ci place am. Yooyu ci tawat yooyu lay dem. Léegi tamit tawat gi tamit, infection googu dana indi maaleykum salaam, dana indi ay yeneeni jafe-jafe tamit ci wàllu yaram boo xam ni sax du jege appareil boobu, maanaam lu jëm ci kanamam, ci awraam, ay yeneeni méthode yoo xam ne da koy yëg, mu koy yëg ci soit moo xam dafa téye tànk yi, mu am ay douleur articulation, ndax léegi loolu ñuy wax syphilis léegi day progresser, mu tàmbalee nekk ci naq bi rek ba mujj yàgg dafay jàll jóg ci biir bi, borom dem ay ballonnement, ay seere yu xam ne metti, toog lu yàgg du mën a dem wanag, ba ci hémorroïde bi sax lu ci bari ñu ngi koy jiiñ, muy def ay taab ci suuf di toj.
Léegi borom di bëgg a dem wanag, du dem wanag, mu dem ba egg sax di saigner, di tuur deret. Su ko defee ñaan hémorroïde la, fekk ne tawatu infection jooju moom moo toog ci moom. Su defee muy dem sax ba dem ba def ay douleur articulation, ndax am na syphilis boo xam ni dañ naan syphilis rhumatismal, xam ne dafay téye sofe-sofe yi di metti, moo xam ci tànk yi la, moo xam ci tenq yi la, moo xam ci loxo yi, métti yi fu nekk mën na faa egg. Moo am syphilis tamit nerveuse, xam ni sidit yi rek lay jàpp. Nga gis koo xam ni musa daanu, musa yëkkati lu diis, ci léegi dañ naan la daa am nerf sciatique, mu jàpp ci wet gi rek di xëcc jàpp ci suuf. Su ko defee léegi ñu naan dafa am nerf, fekk ne tawat googu rek moom moo def foofu, ndax ni neer yi war a dundee, deret ji am na tookee pare ba neer yi war a dundee dundeetu ko. Ngay gis ko xam ne benn mbaggam mi da koy jàpp, dara dootu ko ci mën ci loxo bi, du ko mën a téye yëkkati ndax mbaggam mi metti, jàpp loos yi, torticolis. Léegi loolu tamit da koy def, jàpp ci loos bi. Ñenn ñi da ngay gis ko xam ne day mujj gi dem ba lu mu laal da koy fàtte, xel mi day jaxasoo, confusion day yomb ci moom trop sax, gaaw a jaxasoo lool. Su ko defee nag loolu syphilis cérébral boobu lay daal di téye. Ñii nag sax day daal di dem ba sax far topp fœtus bi, ñu ñuy syphilis di fœtus. Su ko defee léegi day taat topp deret ji rek, kooku mën naa ëmbaale doomu jàngoro bi ba xale bi bu juddoo da ngay gis ni léegi kii bëti bi day xonq curu, foo toll mi ngi defi laas, fekk tawat googu ñu ko ëmbaale moom la. Wala fu mu toll bakkan yi di xelli, ñu xelli soj moo xam ne du wér mukk. Ñenn ñi sax dañuy judduwaale asma, wala xale boo xam ne sax lekk gu sax lu diis commencé seere, yooyu yëpp da koy judduwaale. Wala yaramam bi ngay xool gis ko foo toll gis mu ngi am ay ërëg yooyu, fekk ne tawat googu rek la ëmbaale. Yooyu nag dafa nekk tawat goo xam ne bu complexe nag, neexut a lijjanti, ndax communication ba xam ne mu ngi ci war du am. Da ngay gis couple boo xam ne kenn ku nekk da koy jiñ sa moroom, te xamuñ ni léegi bu ko kenn amee rek léegi ki ci des am na ko. Su ko defee niñ ko mën a war a mën a fajoo rek mooy bokk dem faju ko. Nga gis ci góor ñi tamit ñii neen ñii da nga la koy jàmbat hémorroïde am, fu mu toll mu naan dama am hémorroïde, te fekk na lool kese la, du wér. Fu nekk dana fa dem, ndax bu fekkee ne faju na ca ant soxna si bokk faju ko rek, ci diggante bi ñuy faju ñoom ñaar ñu toog man cee muñ. Su ko defee loolu buñ ko deful léegi loolu du gaaw a wér. Nga gis ko xam ni dafay dem sax gis ni awraam bi dafay dellu, wala sax lam ci mënoon ci wàllum sëy sax day wàññeeku lool sax, waaw. Wala nga gis ñun ñoo xam ne buñ sëyee pare li xam ne moo wër seen doñ yooyu yëpp day rocceeku, wala même awra bi sax day rocceeku xonq cur mel ni luñ lakk, yooyu yëpp dafay am, waaw. Nga gis soo xam ne sax léegi day am jafe-jafe doom yooyu dañ koy am. Léegi su ko defee jigéen ñi moom mooy nekk di kërti kërti dem ak a ñëw. Ku góor ke boo ko laajee mu ne man dara sikkut ci man, fekk ne manewoon bi yàqu na bu yàgg, ndax doomu jàngoro bu xam ne mën naa produire, doomu jàngoro bi dem na ci mën yow yàq ko ba dootul mën a produire sax doom, te du tee sax mu nekk góor, waaw. Wante man lim mënoon, wante ndox moom moo yàqu. Léegi su ko defee nag ndox moom bu yàqoo léegi dootul mën a dox, waaw, dootul mën a am doom. Su ko defee dañ fab li yëpp ni fab ko daal koy aj ci teg ci góor ñi rek, ci jigéen ñi. Te or ko tawat loolu ñoom ñëpp ñoo ko war a bokk di ko faju, waaw. Comme noonu mu ko waxee tamit ci jigéen ñooñ tam moom rek lay def. Da nga gis koo xam ni mu ngi lay jàmbat hémorroïde, mu dem bay nàcc. Ñeneen ñi ñu ngi lay jàmbat léegi seere boo xam ni dañuy toog lu mat semaine du dañ dem wanag. Ñeneen ñi naan la dama am neer, ñi ñu naan la dama am lu mel ni comme rhumatisme. Xeet yi yëpp ngay gis ñu xam ne sax maanaam liy nekk seen yaram duñ xam nu mu demee ci ñoom, mooy góor wala jigéen day nekk di dox, dañ koy sentir muy nekk di wër rek, am na boo xam ne day wër rek, bu nekkee fii rek bu tourné nekkaat feneen di wër. Su ko defee dañuy dem sax ba yegg ci naan jàpp sax dañ leen a liggéey def dara, ñii naan ay rab la, ñii naan dañ leen liggéey, te fekk na loolu du ci benn. Tawati sëy yooyu muy infection urinaire yooyu ñoom ñoo koy def.
Waaw, bu defee nag loolu bu fekkee ne jotu taxawuñ ci nag teel koo saafara ba mu yegg ci stade yi, ñoom ñëpp lay yàqal, ndax mën naa dem ba tëral nit ki. Waaw, yooyu nag moom dajaay am ab taxawaay bu am solo bu tax nekkul lu ñuy fat benn fan, ñaari fan, ñetti fan, nekkul loo xam ne tamit des koy mën a fayoo ci ay tegtal rek. Loolu moom da ngay koy seet ñoo xam ni xam nañ li tawat yooyu, ñu jéem la ci wutal garab ca nga topp traitement bi. Incha Allah bu fekkee ne taxu nga ci loolu, suñu borom dana la ci defal tawfeex ba loolu dana tàqali ko ak yow. Asalaamaaleykum.